Koy ñaan.
Ndax da nga gis ay da nga ci gis lu dul jàmm?
Non.
Da nga ci gis ay jàmmaarloo?
Du question loolu sax, du question dama cee gis lu dul jàmm, déedéet, du loolu, du loolu. Lii man en tant que mbiri vie privée maa ko ñaan mu toog, te maa bëgg mu toog, damaa bëgg mu toog foofu bala 23 bi jàll. Te gis nga, dafa am lu ma leen wax, da ngeen koy fowe. Gis naa ñuy rax, ñuy dugg ci dëkk bi, te danañ sëlfaaña ay bërëb. Moo tax
Ngay da ngay alerter rek de.
Sénégal Sénégal, ñu war a wax nañ wax. Sonko, le 23 bul ñëw, toogal, maa ngi la koy ñaan. Man nag ñaan la rek laa man, te maa ngi lay sonnal di sonnal réew mi.
Ndeysaan.
Maa ngi lay sonnal di sonnal réew mi, te mënuma lu dul wax nag. Te fu ma xam ne bu ma jaaree dagaan la ko fa rek, danaa ko def. Aw ma nag, waaye depuis 2021 ba tey maa ngi ànd ak yow. Lu ko jiitu sax laa la wax, lu ko jiitu mën naa ne 2000, lu ko jiitu ba tey maa ngi ànd ak yow. Ànd gi nag mooy sama sijaada, sama kurus, mu néew mu bari, maa ngi koy liggéey saa su ne, di ñaan Yàlla sàmm la ak procès bi. Ay waay, toogal la 23, dimbale ma, bul ñëw, dimbale ma rek. Bu ma mënoon leneen lu ëpp lii danaa ko ñaan, waaye lii laa man. Diis na ci man nag, ma wax ko direct, waaye réew mi fi mu jëm doy na waar. Daanaka da ngay dem ba sax da ngay bëgg a noppi, waaye boo noppee rek ñu wax ne nangam. Waaw, léeg-léeg ñu ne ku noppi complice nga.
Wallaay.
Wallaay. Moo tax nañu nangul kenn ku ci nekk fa nga jëm, kenn ku ci nekk ñu nangul ko gis-gisam, te bañ a saagante, bañ a xasante. Kii saaga Sonko, Sonko dafa am famille. Kii saaga président ba ci président Macky Sall. Xam nga ñun li tax nga xam ne Sonko ànd ak ne Sonko lay àndal sax bur tax nga agressif, da ngaa war di jéggale, di baale.
Mais sëñ Mara,
Même président Macky Sall, ñi ànd ak moom, waaw, dama li may wax ñor na ma, ñi ànd ak président Macky Sall ba ci patriote yi tey buñ ne woon ah nu mu tuddati, ku bokk Marème Faye Sall dafa ñëw fii, man ma gis ko, damay dem nuyu ko, saafonteeg moom, na ko gis nga de. Mais ci politique ëllëg première dame Marème Faye Sall bi mu faloo, Sénégalais yépp ko yéene ba noppi na sa palais baa ngi doog a neex.
Wallaay ndeysaan.
Gars yi, bu leen yàq loolu. Macky Sall, dossier bi yaa ne woon dossier buñ koy yëkkatee bu naree taar réew mi, ma teg ci samam tànk. Ba nga koy wax booba dossier baa ngi nii, benn dossier gënta garaaw dossier bii. Monsieur le président, teg ci sa tànk, ñu continuer. Ñu nag say doom ñoo fi nekk te ñooy dund réew mi, mënuñoo bañante. Macky Sall ñëpp la bëgg, barke Seydina Mohamed, ñëpp la bëgg, te li gën a jafe da nga koo am, ñëpp la wekk. Ngir Yàlla, dossier bi teg ci sa tànk.
Moom itam ñaan ko de, ni nga ñaanee Sonko.
Ñi ma ñaanee Sonko laa koy ñaan mu teggi tànkam.
Li nga gis baaxul de, sëñ.
Non, Macky Sall maa ngi koy ñaan lillahi wa rasuli, même kilifa yi. Man xanaa xamoo ne bañuma Sonko ak Macky Sall toog. Waaw, mais ñu toog ci njariñu réew mi. Pourtant loolu fi mu ne am na ñoo xam ne ñi ngi farak Sonko, boo leen ko waxoon ñu ne kii dafa dof te duñ xam fi nga jëm. Man bañuma Macky Sall ak Ousmane Sonko toog, mais nañ toog ñu waxtaane réew mi. Ñoo bokk réew mi di la ñuy ñàkk waxtaane, benn nit di ci gaañu. Man bëgguma loolu. Keneen ku bëgg réew mi xalaat ko ci sa bokk. Buñ na lee na buñ sëñ bi.
Bakkan yaa ngi rot rek.
No, nañ toog waxtaan.
Bakkan yaa ngi rot de.
Guerre mondiale sax ci waxtaan la mujje. Waaye fi mu ne am na ñuy booster Sonko na ko bul toog ak waa ji, am na ñuy booster Macky Sall na ko bul toog ak waa ji. Te boo billaahi buñ daje woon, daje bu neex dina am Sénégal. Xanaa xamoon ne jour boobu kon day taw.
Doon nga mara du peuple nag de, franchement parler.
Barke alxuraan.
Message là, ñëpp a ngi wax donc naan le message est très fort, sëñ Mara.
Ah oui.
Le message est très fort.
Ah oui, lii laa man de. Lii laa man.
Li mooy mara du peuple.
Wallaahi.
Sénégal soxlaa nga génn bañ a waxe intérêt, mais quand même.
Du ma waxe sama intérêt mukk ci àdduna.
Pour askan wi am jàmm, Sénégal am jàmm, wax dëgg Yàlla. Yéen waa régie, Question bi ngeen may posé loo, est-ce que dinaa ko mën a posé, sëñ Nee nañ ma ki nga xamante ne bi moom mooy ministre de l'intérieur, ndax Mara fi mu ne jàmm rek la wootee.
Ñu ne lan?
Jamono bile ministre de l'intérieur convoqué li nga xamante ne bi génne na ko.
Mooy lan?
Muy benn communiqué boo xam ne daf ci wax ne faatu ay bal blanc moo leen dal, en réalité balle réelle moom lañ leen dóor ñu faatu.
An mooy Antoine Diome. Antoine, yow ñoo bokk Serigne Saliou. Ruse naa la Serigne Saliou. Te man ndongob Serigne Saliou laa maay wax ak yow tey. Ba may am 6 at, Antoine, la ma Serigne Saliou yar. Ma bokkoon ci ñu ko mujjee bësal aw yaram ba mu noppalu. Kon man yow xam nga ne xam naa la. Du ma wax ba ci sa Ndakaaru koo daan bokkal benn lal bu ngeen tëdd ca Bambey te mu sant Faal. Kon man Antoine xam naa la. Lii nga xam ne mooy enquête bi, lépp loo ci wax na doon sa xaqulay taala. Néew ma la da ngaa sos de wala da ngaa kàcc, waaye ñun taalibi Serigne Saliou ci dëgg lañ ñu xamal ak jubal, te yow taalibi Serigne Saliou nga. Moo tax communiqué boobu mu ne moom la. Salaay damaa gëm ne man ku Serigne Saliou yar doo kàcc te doo fen. Moo tax man waxam jooju man danaa ko dëggal. Antoine, ba keroog may gis leneen. Ndax man fa ma ko kal fenn la, damaa gëm ne taalibi Serigne Saliou du kàcc. Te Antoine xam nga ne taalibi Serigne Saliou la. Moo tax maa ngi lay ñaan yow Antoine, yërmande ji nga xam ne Serigne Saliou nampatal na ko ci yow, na nga ko yokk, Antoine Diome, ba ëllëg bu ñu dajee fu ñu mën di daje, nga xam ne ñun taalibi Serigne Saliou li taxoon ñu waajal ñu. Serigne Saliou mës ta nangu koy tëj nit kaso, Antoine. Antoine, man nekk naa ci daara ji, ay nit ñëw fa ñu war leen a tëj kaso, Serigne Saliou ñaanal leen dem, tëjjiwuñ leen. Kon kooku wurtam taalibe buy tëje. Or du dëgg la de, mais xalaatal li la Serigne Saliou defaloon. Man ndongob Serigne Saliou bii nga xam ne maa jóg dox sa digganteeg Serigne bi tey, nekk kàddoom, barke yonent Yàlla Muhammad, koo mën a baal baal ko, bul toppante, bul fayantoo. Antoine, lépp loo seere fii ëllëg di nga ko seerewaat. Te gis naa la ci réew mi yow nga continuer di fi dund te doo am benn mettital, doo am benn coono. Yërmande Serigne Saliou nag wàcc na ci yow ngir Yàlla. Antoine, maa ko wax de, man taalibe Serigne Saliou nga xam ne heure bu ma jàqee, bu ma fëggee Serigne Saliou mu tijjil ma. Barke Seydina Mohamed, man heure muy guddi muy bëccëg, heure bu ma jàqee Serigne Saliou tijjil ma. Kon Antoine, tey sama message bi dama koo jëmale ci yow direct, di la wax ne sa mbokk moo tax ñi nga xam ne yaa nekk ci buntu police, nekk seen njiit, wax leen nañ gën a am yërmande, seeni doomi réew leen jàkkaarloo. Tey ku dégg ni may waxee xam ne di jël lépp yërmande la. Barke Seydina Mohamed, man Sëñ Saliou woo ma yar, te ndaw ñi di gaañu ak ñii ñuy dagg seeni baaraam, ñii ñuy jël seen looloo ma metti. Ñu ne la lii fu mu dale woon, nga ne nguuru Macky Sall wala yaxoon si billaahi, Macky sax warut bëgg loolu. Booba ku nekkoon njiital police ñu ne Antoine. Antoine, ëllëg say doom dañ fiy nekk ak ñun te dañuy dund ak ñoom, ngay xewal di ñu invité ñuy ñëw, ñun ndongay Serigne Saliou yi ak fépp fu waay mën a bokk di la teewal. Kon way woowu na rafet. Bu lépp jàllee, bu ñu tëddee dañuy simmeeku, dañuy dem tëdd lekk ba suur, mais nañ waxtaani waar réew mi. Antoine, lépp loo man ci yërmande na nga ko def. Man ordre baax na de, loi baax na de, mais ordre yi suñ borom yi sax mënuñu koo matale ñun. Ba pare bëgg li ñuy ordonné lépp ñu mën koo matale ci wàllum état, te suñ borom chaque jour mu digal la defoo ko te du la rey, te mënoon ko nag.
Sëñ Mara, Question bi ma lay mujjee posé.
Antoine, yërmande. Yërmande.
Question bi ma lay mujjee posé, naam jataay bi yàgg na waaye sonn nga. Waaye kenn doyalul. Dama lay wax rek ni fi mu nekk nii, ñi nga xamante ne bi ñu ngi jël ay plainte rek di ko jëmale ci Sonko. Nit ñi nga xamante ne bi ñu ngi jéem a xoqatal Sonko. Seen ëllëg lan la? Baatinu Sonko ak mystiquement itam am na ñoo xamante ne bi bu ñu ko laalee mën na leen a jural loraange.
Li wér te wër daal man ma xam ko mooy Ousmane Sonko, képp kum ne banaa la ak Yàlla, mas nga koo dégg ci discours am?
Bàyyi naa la ak Yàlla.
Waaw, ku ko Ousmane Sonko wax moom tiital naa la moom. Ousmane Sonko nag léeg-léeg nit saaga ko ba nga jàpp ne kii Sonko mere na ko, fekk Sonko baal na ko. Merum Sonko, wallaahi bu ko Yàlla wàccee ci réew mi, Sénégal ab dóom lay doon. Moo tax Sonko maa ngi koy ñaan gën a la dal, gën a la xam ne lépp yow la yan bi li fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa izaa faragta fansab ilaa rabbika farghab. Barki Seydina Muhammad, lu mas a jafe lu ne, wallaahi la xasim yombadal gaa ngi ñëw. Man gëm naa loolu. Moo tax na baale ñi koy teg coono yi ñëpp, na leen baal. Sonko intérêt Sénégal moo ko ëppal solo intérêt boppam. Moom baal na ñëpp. Jërëjëf DJ.
Alors vous étiez plus de 8000 personnes à voir 9000 à regarder le live en direct. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Vraiment.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp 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 ñëpp. Donc rendez-vous le 23.
Waaw Surtout loolu.